Jërë ngeen jëf. Hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga di fa Asu Soxna faatu, juróom-benni sage-femme ya fa ne woon kerak ba muy faatu, ñeent ña ñoo nga ca kaso ba. Xibaar baa ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ami Sène, Ndeye Khady Lo, Ndeye Fati Gueye ak Penda Diak ñooy ñeenti sage-femme yi ñu mandat dépôt démb ba jël leen yóbbu ca kaso ba àllarba 27 ci weeru avril. Observateur nee nañu ci la ñu war a jano ak attekat bi. Yeneen ñaari sage-femme yi des di Ndeye Fatou Seck ak Ngone Ndiaye, ñoom demuñu kaso, liberté provisoire la ñu leen may. Li ko waral, yéenekaay bi nee nañu moo di am nay xibaar yu jege lool enquête bi yu leen wax ne donte ba musiba ma di xew ñoo nga woon ci l'hôpital ba, waaye ndéem si Yàlla Astu Soxna bokkuloon ci malade yi ñu doon toppatoo. Terewul nag ñoom ñëpp, mu de ñeenti sage-femme yi ca kaso ba ak ñaar yi amee liberté provisoire, ñoom ñëpp ñooy àndandoo taxaw ca kanamu àttekat ba mercredi 27 avril. Non assistance à personne en danger, di nit ku nekk ci fitna nga mën koo xittali ba noppi di ko seetaan. Yéenekaay bi nee nañu lii bokk na ci tuuma yi ñu leen di toppee. Ñu topp wax ji ba tey ci journal La Tribune, Direct News, journal L'Info, La Yéenekaay ak Libération. Ñoom it ñi ngi ñuy xibaar ci seen xët yu njëkk ne sage-femme yu hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga roñ nañu leen yóbbu kaso. Juróom benn lañu, ñeent ña prison lañu fanaan. Lise ko nañu ñaar ña ca des. Li tax ba demuñu kaso ànd ak seeni naataango moo di dañoo tollu diggante, maanaam dañoo ëmb ba ci seeni nopp. Le Quotidien bind ci xëtamu njëkk ne mbirum Astu Soxna yéegal na température bi. Teg nañu loxo juróom benn sage-femme ba mandat dépôt ñeent ña. Ci jamono joojit, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne ñoo ngi jëm ci 3 fan yu santé bi nar a sooxe ci réew mi, muy tey di suba di ginnaaw suba. L'Observateur xëy ko dëggal ci xëtamu njëkk. Dañuy wax ne syndicat yi jaboote travailleurs de la santé yi ñoo yëngoo ko yëngal ci diirub 3 fan. Tey ji waa ànd gësëm la, suba médecin yi la, ginnaaw suba pharmacien yi la. Li waral coow leeg mbambuli ñulug leen mitti leen ba tax ñu fas yéene soobu ci defante, L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal. Li leer ba leer, Sud Quotidien nee nañu moo di waa ànd gësëm fa ñu teg seenu tànk teggiwuñu ko. Teg nañu seen juróomeelu plan d'action, bokk na ca grève général 20 fan ba 22 ci weeru avril. Négociation yu ñu séq gouvernement bi la ñu ne dañoo dem ba ca biir gis ne gouvernement bi dugal na ciy caaxaan, moo tax ñoom it ñu ne danañu perturber hôpital yeeg établissement santé yi ci réew mi ci diirub 3 fan ngir ñu déglu leen. Xibaar bu neex a dégg mi ngi ci xët mu njëkk Source A. Hôpital Dantec gi ñuy tiit ak a jooy ak màggetaayam, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne état bi jël na engagement bi liggéeyaat ko. Ci weeru septembre bii di ñëw ci la ñuy tàmbali travaux yi. Ci diirub at ak 8 weer la ñu ko war a liggéey. 60 milliards mooy xaalis bi ñu war a defaraate hôpital Aristide Le Dantec. Rëyaayam war naa toll ci 20 hectare. Tolluwaayu politique bi ak Direct News mi xëy di laaj ci xëtamu njëkk ban dayoo la àndandooy Macky Sall yi am guddi yi ñu toll. Ci gàttal, allié Macky Sall yi ban njariñ lañu ko amal moom Macky Sall, ndax ñu bari ci ñoom ci élection locale yi ñu génn ci la ñu weeru. Yéenekaay bi nañu boo jëlee Moustapha Niasse, Abdoulaye Diatta da koo duma ca Kër Madiabel akub liste parallèle. Nga dem ci Louga, Aminata Mbengue Ndiaye ma fa wane woon ak péetam ci Mamadou Mamour Diallo, Moustapha Diop da ko fa duma duma yu métti. Ca Kees, waxuma la Idrissa Seck ma ñu fa toroxal ba ca biir bureau de vote am, waaye mbër mu fa parti réew mi sampoon rek ci jóg faxasu te muñ ca nga mujj. Ñu mujjee journal La Tribune, moom li ko jaaxal te mu bëgg koo xam moo di kii di Abdoulaye Baldé, lan moo ko tëyee ba léegi ci biir Benno Bokk Yaakaar.
Merci de vous abonner à notre chaîne YouTube et n'oubliez pas de cliquer sur la cloche afin de recevoir les notifications de nos prochaines vidéos. À très bientôt.